Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Kon mbokk yi, tey moom moo nekk suñu ñeenteelu jotaay bi ñuy ànd ak Cheikh Oustaz Omar Mbaye ngir mu ñëw jàngat ak ñun téere docteur Mouhamed Ahmad Lo xafidahullah bii nga xamante ni moom la Sufiyanke di ŋawte ŋawtee naan ay saaga moom moo ci nekk ak ay xas mag ñeeg yu demee noonu. Façon tuuma bu nekk nag ñu teg ko ci kaw cheikhana docteur Ahmad Lo xafidahullah ci téere bi mu bind muy Taqdisul Asxaas fi fikri suufi. Kon mbokk yi, xam naa dañuy bàyyi Oustaz Omar Mbaye ngir mu ñëw dugg ci bunt bi, su ko defee ñu déglu ko. Barakallahu fikum, jazakumullahu xayran.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci taamulaat fi kitaabi taqdis al ashxaas fi l fikri suufi. Ñu ngi woon ci géej gi nga xam ne mooy géeju waxdatul wujud ak littihaad ak xulul, di géej goo xam ne géej gu xóot am lëgg la. Tey nag ñu ngi tiim ay baat yoo xam ne ñi nga xam ne ci waa tasawuf ñoo gëm xalaat yii di xulul ak littihaad ak waxdatul wujud dañ koy jëfandikoo te ñu war koo xam. Nga xam ne mu ngi nekk ci page bi di 470. Baat yooyu mooy aljamcu wal farq. Cheikh bi xamle ko nii, mu ne: ama ibaratu aljamci fa maanaahu indahum shuhudu alxaqi bila xalq, walfarqu huwa alixtijaabu bilxalqi an alxaq. Baat yi ñuy jëfandikoo ci wàll gi bokk na ci baat bu ñuy tudde aljamu, nga xam ne mooy nga gis borom bi tabaraka wa taala ci àdduna bi yépp ak ci lépp, doo gis ne mbindeef mu ngi fi. Beneen baat bi di alfarq, huwa alixtijaabu bilxalqi an alxaq, mooy nga gis borom bi tabaraka wa taala, waaye en même temps nga gis tëm ne ay mbindeef a ngi fi yoo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo leen bind. Loolu pour gën koo mën a leeral, ki nga xam ne dafa nekk ci tasawuf te gëm xalaat bi di waxdatul wujud, moom day gis ne dox bi nga xam ne mu ngi koy dox jëm ci li muy sàkku te mooy waxdatul wujud pour mën a yegg ca daraja yu kawe ya ca biir waxdatul wujud, dafa am ñaari mbir yoo xam ne daf koy gaar. Léeg-léeg day gis ne lépp lu nekk ci àdduna bi ci ay mbindeef, suñ borom tabaraka wa taala moo ca feeñ. Su ko defee mu gis ne kon am gi yëpp wala àdduna bi yëpp, lépp lu fi nekk rek lenn la, amut ràññeele diggante kii moo bind wala kële mooy ki nga xam ne moom moo bind. Te loolu la ñuy tuddee aljamu, di boole.
Su ko defee buy dox ba mu yàgg, niir woowu day daa di yëkkateku, mu daa di gisaat ne ah, aji bindkat ak ay mbindeef yépp am na. Su ko defee ñaar yooyu daf koy faral di gaar. Loolu tax al-Qushayri ak al-Sharif al-Jurjani dañoo wax ne ann al-jam'a wal farq la budda minhuma lil abdi. Ñu ne li nga xam ne mooy jam'u ak farq, comme ni ma ko xamle woon, faawu jaam bi yooya nekk ci moom. Ñu ne fa inna man la tafriqata lahu la ubudiyata la. Koo xam ne amut teqale, maanaam di gis Yàlla di gis mbindeef, ñu ne kooku amut ak jaamu. Niki noonu ñu ne waman la jamaa lahu la maarifata la. Koo xam ne it du gis ne lépp lenn la, mbindeef ak aji bind amu fi, ñu ne kooka it kon su boobaa nekkut ku xam Yàlla. Cheikh bi mu ne ànd ak ne ñaari sëriñ yi di Qushayri ak Sharif al-Jurjani, ànd ak ne dañoo gis ñoom ñaar ne alfarqu ak jam'u faawu nit ki boole wante ko, waaye loolu étape rek la. Am na fooy àgg da ngay génn étape yooyu yépp nag, su ko defee nga daal di teer nag fa jam'u, nga xam ne da ngay gis ne àdduna bi lépp lenn la, teqale diggante mbindeef ak aji bind amu fi. Kon farq moom di teqale ne mbindeef am na, aji bind am na, loolu étape rek la, waaye bu yàggee da ngay mujje rek daa di jàpp ne lépp jam'u rek la. Mu ne lii nag di jam'ul jam'i ci sufiyanke yi nga xam ne dañoo fas lii di waxdatul wujud, ñoom kat dañ ne moom maqaama la moo xam ne moo gën a mat te it moo gën a kowe sax jam'u nag. Mu ne fa inna jam'a al jam'i huwa al istihlaaku bil kulliya wal fanaa'u an siwa Allah wa huwa al martabatu al ahadiya. Maanaam jam'ul jam' mooy da ngay jeex takk ci suñ borom tabaraka wa taala, daa di seey ba yow nekkatoo fi léegi, nga jàpp ne léegi Yàlla kese fi ne, loo gis rek su boobaa Yàlla la. Soo gisee xaj Yàlla la, soo gisee golo Yàlla la, boo gisee mbaam Yàlla la. Moo tax ñu ne loolu mooy martabatul ahadiya, mooy martabaab lenn, kenn na fi nekk, lenn na fi nekk. Waaw, leneen yeneen yëpp ay wax rek la, waaye dara amu fi, lépp Yàlla rek la. Looloo tax sëriñ bii ñuy wax Cheikh Ali ibn Muhammad Wafa mu def benn taaliq ci waxi Abi Yazid ji. Abu Yazid dafa wax ne dama aj ma gis néeg ba te gisuma boroom néeg ba. Nee na ma ajaat beneen yoon ma gis néeg ba gisaale boroom néeg ba. Nee na ma aj ñetti yoon, ba ma demee ma gis boroom néeg ba, waaye nag gisuma néeg ba. Wax jooju nga xam ne moom la Abu Yazid wax, Ali Wafa da ko cee wàññi, daa di ne law anna Aba Yazid arafa alxaqiqata xaqa macrifatiha la anzala kulla cheyin manzilatahu. Mu ne Aba Yazid mi la dee ñàkk a xam da ko jàpp rek dëgg-dëgg, xamut xaqiqa, waaye bu xamoon xaqiqa ni ko noon lu ne daf koy wàccee wàccu waayam. Nee na ni ko noon du doon fàddu ci moom ne lépp lenn la, dontu mu ngi gis sax ay lim, waaye ni ko noon it Lim du fàddu ci moom su gisee kenn. Kon moom ñàkk a xam xaqiqa rek moo ko yóbboo loolu nga xam ne ni moom la wax. Ànd ak nag ne Abu Yazid ku seetlu fii dana gis ne moom mu ngi doon dox ba yegg ci alwaxdatul mutlaqa wala jam'ul jam', gisatul li nga xam ne ni moom mooy teqale. Waaye ànd ak loolu yëpp, sëriñ bii di Ali ibn Muhammad Wafa, dégg ngeen ni nga xam ne noonu la wax. Kon nag mbokk yi, yegsi nañ fi nga xam ne cheikh bi daf ñuy résumé li nga xam ne moom moo jiitu yépp, doon wax ci xulul ak littihaad ak waxdatul wujud ak seeni xaaj. Lii nag lu ama am solo la, ndax day tënk li paase woon yépp ci gàttal. Moo tax bu ñu bañu doon bind bi gàtt bu ëpp, xëy na dañ ko doon jagleel mu nekk ci benn audio rek, ndax ku yële rawit bu ko déggee dana fekk ne moom déglu na yi paase yépp. Xëy na du ñàkk ñu dellusiwaat ci beneen yoon incha allah, daa di ko enregistré audio boo xam ne benn rek lay doon. Cheikh bi dafa wax ne min kulli ma sabaqa nastaxlisu ma yeli. Ci li paase la ñuy mën a segg li nga xam ne moom mooy ñëw. Bi si njëkk mooy anna kullan min alxululi wal ittihaadi alxaas yaqtadiyaani wujuda shay'ayni fi l asli, xalla al a'la minhuma fi l adna aw ittaxada al adna bil a'la. Nee na ci li paase yëpp si la ñuy gisee lii nga xam ne moom lay bëgg a tudd. Bu njëkk bi mooy xulul ak littihaadil xaas. Waxoon nañ littihaadul am ak littihaadul xaas, ñoom ñaar day firi ne ñaari mbir moo am. Benn bi nga xam ne moo gën a kowe moo wàcc ci bi gën a suufee, wala bi nga xam ne moom moo gën a suufee moom moo bennoog bi gën a kowe. Bi maana ñi gëm pas-pasu xulul ak littihaad dañoo gëm ne benn borom bi tabaraka wa taala moo am cofeel si jaam bi daa di wàcc ci moom, wala jaam bi moom moo am cofeel ci suñ borom dox jëm ci moom ba mujj wàcc, ba mujj bennoo ak suñ borom tabaraka wa taala. Thaniyan annahu ba'da alxululi yabqa jawharu kullin minhuma kama yabqa jawharu almaai wa jawharu alka'si ida subba fiha. Gannaaw bu xulul amee, teewut kenn ku nekk mu ngi am jëmmi boppam. Ni ki nga xamee ne boo sottee ndox ci biir kaas, kaas am na waaye ndox itam am na. Loolu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy annahu baada al ittihaad laa yabqa hunaka jawharun mutamayizun an jawharin kama laa yabqa almaau maan inda al ixtilaati bil laban. Su fekkee nag ne littihaad nag moo ñëw foofa, moom benn jëmm bi day seey ci biir beneen bi ba dootul amati. Subaa jëmm ji dootul amati, lenn rek a fay des. Ni ki nga xamee ne ndox bu jaxasoowee ak soow léegi day mujj nekk lenn, kenn du leen mën a ràññee wala di leen xàmmee wala nga leen di tuddee ñaari jëmm. Ñeenteel bi mooy anna kullan min alxululi wal ittihaadi aqidatu nasraniya dabbat ila suufiya. Mooy ñaari pas-pas yi di xulul ak littihaad, pas-pas la boo xam ne ca diina ya nekku diina lislaam ca la jógee daa di dugg ci biir tasawuf. Juróomeel bi ann alqawla bi waxdati alwujudi yanfi wujuda siwa llahi aslan. Maanaam waxdatul wujud day dàq amug leneen lu dul Yàlla. Nanguwuñ ne dara am na, dañ naan lu li am yépp lenn la te mooy Yàlla. Wa huwa faariqun jawhariyun baynaha wa bayna alxululi wal ittihaadi alxaas. Loolu nag teqale la boo xam ne bu am solo la Diggante xulul ak littihaad, littihaadil xaas. Ndax xulul ak littihaadil xaas ñoom nangu nañ Yàlla am na, nangu nañ leneen am na, waaye dañ ne daa bennoo moo am seen diggante. Ba gën a kowe dafa wàcc ci bi gën a suufee, wala bi gën a suufee bennoo ak bi nga xam ne moom moo gën a kowe. Kon ñoom nangu nañ ne ñaar ñu ngi fi. Amma wahdatul wujud ñoom nanguwuñ loolu, moom dañ ne rek lépp Yàlla la, leneen dafee nekkut lu dul Yàlla. Juróom-benneel bi, anna al ittihaad al aam taabirun an wahdati al wujud, mooy ne littihaadul aam li muy tekki dëgg-dëgg rek mooy wahdatul wujud, te dëgg-dëggam mooy dara amu fi lu dul borom bi tabaraka wa taala, lépp loo gis rek Yàlla la. Loola it dafay teqale diggante xulul ak littihaadil xaas, daf leen di ràññale ba tey. Juróom-ñaareel bi mooy anna tawxida wal maarifa inda haulaai suufiya ibaratun an wahdati l wujud. Mu ne nag tawxid ak maarifa su ko sufiyanke yi fas wahdatul wujud di wax, yëgal ne waxuñ dara lu mooy seen wahdatul wujud bi moom la ñuy wax, waaye du tawxid bi nga xam ne mooy tawxid bi sax ci alquran ak sunna, wala maarifa gi nga xam ne moo sax ci alquran ak sunna. Juróom-ñetteel bi, anna dalika huwa sababu fi kawnihim yaktumuuna tawxidahum wa maarifahum xawfan min alsayfi wa min annaqdi. Nee na looloo tax nag comme ñoom seen tawxid bii ñuy wax ni ak maarifa bii wuutee na ak bi nekk ci alquran ak sunna, moo tax dañ koy nëbb ngir ragal jaasi sharia ak ragal ku leen critiquer. Moo tax sa seen biit kër, comme ni passé woon si qissatu Junayd ba, sa seen biit kër lañ koy waxtaanee gannaaw tëj buntu yaak yu mel noonu yëpp ñuy def, ngir bañ ñi nga xam ne ñooy ñooñ sharia di dégg seen wax jooja di àtte si ñoom àtte lislaam. Juróom-ñeenteel bi, ann alfarqa waljamc wa jamc aljamci mustalahatun dairatun bayna al imani bi waxdati alwujudi wa adami. Nee na baat yi nga xam ne mooy farqoog jamcoog jamcul jamci, ay baat rek la yoo xam ne dafay wër rek ci diggante waxdatul wujud ak ñàkk a nekk ci waxdatul wujud. Su ko defee nag yi nga xam ne moo nekk ci biir waxdatul wujud ñu di ko jëfandikoo ci ay baat, jàppuñ ne nit ki dafay toog ci maqaama boobu rek, waaye dañoo gëm rek ne day dox te fa muy wutali te jëm fa dëgg-dëgg mooy jam'ul jam'i, daa di dem ba nga xam ne daal day yegg ci martaba boo xam ne danaan lépp Yàlla la, amatul dara loo xam ne lu fi am, waaye li am yëpp mooy Yàlla subhanahu wa taala. Kon incha allah foofu la ñuy taxawandi ba beneen xalqa incha allah. Su ko defee daañ dugg si mabxathu thani nga xam ne mooy taxqiqu anna hadihi almu'taqadat tuaddi ila natijatin waxida wa hiya ta'liu maxluq. Maanaam résultat wu pas-pas yi yëpp du dara lu mooy bëgg a yàllaal doom aadama rek, bëgg a yàllaal mbindeef, foofa rek la mbir mi di daanu ji. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci taamulaat fi kitaabi taqdis al ashxaas fi l fikr suufi. Mabxas bi ñu tiim tey mu ngi ci page bi nga xam ne mooy 473. Mabxas bi fa nekk mooy al mabxathu thani, taxqiqu anna hadihi almuctaqadat tuaddi ila natijatin waxida hiya ta'lihu almaxluq. Leeral ne pas-pas yi nga xam ne moom la ñu tuddoon di xulul, li'tiqaad, waxdatul wujud, benn résultat la am. Résultat bi mooy jël mbindeef def ko Yàlla. Résultat bi mooy jël mbindeef def ko Yàlla. Kon ma ne unwaan bi li tax borom téere bi fas ko ñaari mbir la. Benn bi mooy leeral xulul ak li'tiqaad ak waxdatul wujud seeni gravité, ndax fa muy mujj mooy taxliq, taxliul maxluqi, taxliihul maxluqi mooy yàllaal mbindeef. Beneen bi ci.
Ci li tax cheikh bi fas unwaan bi mooy relation bi nga xam ne moom la am ak téere bi. Mooy téere bi moom day jàngale taqdisul ashxaas, sellal nit ba yëkkati ko ci martaba boo xam ne borom bi tabaraka wa taala tegut ko fa. Te mooy ci fii yëkkati nit wala mbindeef bi sifa amma, teg ko ci palaasu Yàlla subhanahu wa taala. Kon ñaar yooyu moo tax a jóg mabxas bi. Ci biir mabxas bi, cheikh bi cité na fi ay jëmm yoo xam ne manees naa wax ne ñoom ñu ngi bokk ci ñi nga xam ne ñu mujj ñi lañ, te seenu mbind ñu man saa déggee lii di waxdatul wujud. Ñooñu bokk na si di Ahmad At-Tijaani, Abdul Mun'im Xifni, Abdurrahman Badawi, Cheikh Ibrahima Niass ak Mustapha Mahmoud. Ñii ñëpp manees naa déggee ci seeni mbind, comme ni muy ñëwee ci kanam, waxdatul wujud. Mu ne nag: la zala hunaka nizaun wa aqdun wa raddun xawla ma ida kaana suufiya kulluhum yactaqiduuna waxdat alwujudi am la. Mu ne bindkat yi ak gëstukat yi am nañu wuutee ci seen biir, ndax manees naa wax ne sufiyanke yi yépp dañoo gëm waxdatul wujud wala maneesu koo wax. Mu cité ci bindkat yooyu ku ñuy wax Cheikh Abdurahman al Wakil, nga xam ne moom daa gis ne ñi nga xam ne dañoo jàpp ne waa tasawuf ñoom ñëpp gëmuñu waxdatul wujud, mooy ñi nga xam ne seen xam-xam xóotut ci tasawuf. Waaye buñ xóotee ci tasawuf rek, danañ xam ne waa tasawuf dañoo gëm la Ibnu Arabi di woote, waaye dañoo gëm itam li Ibnul Farid di woote ak ñi nga xam ne jaar nañ seen yoon di wax ci waxdatul wujud. Te loolu mooy sufiyanke yi nga xam ne mooy sufiyanke jamono ji. Cheikh Abdurahman al Wakil dafa tegtaloo ci ñaari mbir ci ne mutasawifa yi nga xam ne ñoom la ñu dundal tey dañoo gëm waxdatul wujud. Dafa tegtaloo ñaari mbir. Benn bi mooy soo duggee ci seeni wérda, danga fay fekk ay baat ak i jumla yoo xam ne day xóot lool ci waxdatul wujud. Te loola dañ koy jox ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibe yi yëpp. Tariqa bu nekk da koy jox ay taalibeem. Beneen bi mu ne ñi nga xam ne ñoom la ñuy dunda tey ci tasawuf, ñooña dañuy sellal Ibnu Arabi, di ko màggal lool te naw ko, ak téeréem bi nga xam ne mooy Alfusuus, nga xam ne dana ñëw ca kanam, ak ki ñuy wax Ibnul Farid ak taiyaam boobu nga xam ne lu nekkan ca ci lu doy waar. Ndëgam nag dañ leen di naw, di leen màggal, seeni téere yooyu ñu di sa dellu, te téere ya waxdatul wujud nekk ca. Cheikh Abdurahman al Wakil nee na kon loolu day wane ne gaa yi gëm nañu waxdatul wujud. Daanaka li ëpp ci gëstukat yi yu suñ jamono ji nga xam ne jàngat nañ tasawuf, daanaka gis-gis boobu nga xam ne moom la Cheikh Abdurahman al Wakil am, même gis-gis lañu am. Ku mel ne Abdurahman Abdul Xaaliq ak Cheikh Aljazairi, nga xam ne dafa konte sax alfanaau an wujudi siwa, nga xam ne romboon nañ ko, xam ne da ngay jeex ba dootoo jàpp ne dara amati na fi, te loolu mooy waxdatul wujud. Da ngay jàpp rek ne lépp Yàlla la. Loola benn la ci Régali tasawuf wala régali sufiyanke yi ñoom ñëpp. Niki noonu Cheikh Mahmoud Abdurrauf Alqasim moom itam loolu la gis, mu ne inna suufiyiina kullihim min awwalihim ila axirihim illa almubtadi'ina yuminuuna bi waxdati alwujud. Inna suufiyiina kullahum min awwalihim ila axirihim illa almubtadi'in yuminuuna bi waxdati alwujud. Nee na sufiyanke yi la dalee ca ku njëkk ba ca ku mujj ka, lu dul ñi nga xam ne dañuy doog a dugg ci mbir mi, dañoo gëm waxdatul wujud. Loolu it mooy gis-gis yi Moussa Douiche. Moom dafa gis ne ñu njëkk ña ñoo ji lii nga xam ne mooy waxdatul wujud, di ko toppatoo, di ko suuxat ba mu agsi suñ jamono ji. Fii nag cheikh bi dafay wax loo xam ne lu am solo la, nga xam ne man dama siy dégg ñaari mbir. Cheikh bi dafa indi xilaaf bi nga xam ne moom moo am ci biir bindkat yi ak gëstukat yi nga xam ne bind ci tasawuf, ak ni ñu gisee ndax sufiyanke yépp dañoo gëm waxdatul wujud wala gëmuñu ko. Bi mu noppee mu am mawqif boo xam ne dañ koy tuddee istiqlaaliyatu albaaxis, te loolu dafa baax lool. Mooy gëstukat daa war a doon koo xam ne day sukkandiku ci boppam, di joxe xalaati boppam. Loolu waar wu am solo la ci waar wii di albaxthul ilmi. Waaye beneen bi it dama ci déggee man diqatu alfahm, maanaam dégg gu sew gi nga xam ne cheikh bi am na ko, Yàlla may na ko ko, te loolu yëpp dina leer insha Allahu taala ci kanam. Moom dafa wax ne gayra anna alladi uqarriruhu fi hada almaqaami amraani. Mu ne man de li nga xam ne moom laa jàpp fii mooy ñaari mbir yi. Benn bi mooy an ya'lama aljamiu annahu laysa hunaka suufiyun aqarra lahu kibaaru suufiyati bi annahu min ahli alfatxi walirfan illa wa tajid fi fikrihi in kaana lahu fikrun mudawwan ma yadullu dilalatan wadixatan ala kawni min ahli alxululi aw alittihaad in lam yakun mugilan fi alwaxdati almutlaqa, wa hada maalumun biltatabuci walistiqra. Cheikh bi mu ne ñépp war nañoo xam ne doo gis kenn ku ñu naan kii kat ab sufiyanke bu mag la, nga xam ne waa sufi, waa tasawuf ci seen bopp nangu nañ ne kooku am na fatxu, am na irfaan. Loolu nag ci maqaamaatu mutasawifa yi la. Xam naa yi may wax sax daanaka ñu bari duñ ko xam, ñu bari duñ ko xam, waaye maqaama la ci maqaama sufiyanke yi, fatxu ak irfaan. Képp koo xam ne sufiyanke yi ci seen bopp joxoñ na ko, joxoñ nañu ko ne kooka am na fatxu, am irfaan, kooka bu dee ne bind na dara, boo seetee ci mbindam danga sa fekk luy wane ne gëm na xulool ak littihaad, su fekkee ne sax duut koo xam ne ku xuutu la ci waxdatul mutlaqa, mooy jàpp ne yépp Yàlla la. Waaw, jàpp ne yépp Yàlla la. Mu ne nag loolu xamees na ko ci lu ñuy tuddee tatabbu wal istiqra. Loola nag am njàng la laaj moo xam ne njàng boroom xam-xam moo ko mën a def. Waaw, boroom xam-xam moo ko mën a def. Mooy da ngay topp mbir yi ba soo génnee résultat, résultat bi da ngay wane ne lii kat mooy li nga xam ne nii moom moo am ci mbir mi. Su ma la si doon jox misaal, ñii di nuxaat yi, gëstu gi ñu gëstu ba gis ne kalaam di wax ci làkku arab jéggiwut ismun wa fi'lun wa xarf, jéggiwut ismu di tur ak fi'l di jëf ak xarf, dégg nga, jéggiwut ñett yi. Loola li ko indi mooy tatabbu wal istiqra. Loola nag moom la cheikh bi wax ne moom la def Ba yegsi si natiija bi. Ñaareel bi ci mawqifu cheikh bi ba tey, mu ne annahu ida taqarrara hada wa alimnaahu tadaalat ahamiyatu hada alxilaaf. Mu ne su fekkee ne xam nañ nag ne mbir mi noonu la demee, kon kat daanaka bëreetut solo ñuy am wuutee ci ndax diw gëm na xulool ak littihaad, wala diw gëm na waxdatul wujud, wala diw gëmu ko. Mu ne ndax loolu amul benn intérêt su boobaa. Li am solo mooy ñu xam ictiqaadaat yi, xulool, littihaad, waxdatul wujud, ana fan lay yóbbu? Te fi muy yóbbu mooy taaliwul maxluuq, yàllaal mbindeef rek foofa lay yóbbu. Kon nag buñ xasee ba xam loolu, diw fas na ko wala diw fasu ko, daanaka loolu taxut mu am solo. Kon mu ne inna ictiqaada anna daat al ilahiyati xalla fi alwaliyi alfulani aw inna alwaliya alfulani tadarraja fi tarbiyatihi wa tarqiyatihi wa riyadatihi alsuufiya ila axiri ma qaal. Nee na fas ne jëmmi borom bi tabaraka wa taala dafa wàcc ci wëli yu diw sàngam, wala diw sàngam am na lu mu doon jëfandikoo ci xeeti yar bakkan ak yéege ko ba àgg ci maqaama moo xam ne mujj na bakkanam sell, daa di set ci lépp lu koy nëxal. Loola indil ko mu bennoo ak Yàlla di littihaad, ba mu yegg ci nafyul gayriyati, daa di jàpp ne fi mu nekk leneen amatu fi, Yàlla rek a fi am. Wala mu yegg ci ne al aalamu kulluhu huwa Allah, daa di gëm ne monde bi li fi nekk yépp mooy Yàlla, wujud bi benn la te lépp Yàlla la. Mu ne façon pas-pas bii nit ki fas ko, loola su amee dara lu muy tegtale mooy day tegtale ne kooka dafa bëgg a yàllaal kamu ko fas si moom, daf ko bëgg a yàllaal. Loolu moo tax mu ne kon li muy def léegi mooy rotal ay texte ci mbindum ñenn si ñi nga xam ne ñooy waa tasawuf, te texte yooyu manee see déggee li nga xam ne ni moom mooy waxdatul wujud. Bokk na ci wax ji nga xam ne a Cheikh At-Tijaani wax na ko, fekk mu ngi doon sharx waxi sufiyanke ba nga xam ne da doon wax naan: ida safa laka min zamanika waxidun fa huwa almuraadu wa ayna daaka alwaxidu. Loola la muy firi mooy bu sellee, bu setee ñeel la kenn rek ci sa jamaano, mu ne loolu mooy doon li ngay wut yow sufiyanke bi, la nga doon wut kat kon am nga ko. Mu ne nag waaye kenn kooku foo koy jëlee, nooy def ba am ko? Foofu a Cheikh At-Tijaani ci Jawaahirul Maani bi muy sharxu bayit boobu dafa wax ne hada al bayt lahu maanayaani. Mu ne bayt bi de am na ñaari jubluwaay, am na ñaari maana. Mu ne maana bu njëkk bi mooy yaani ida safa laka alwaxidu min zamanika falmuraadu bihi huwa al ilahu alxaq. Li mu ne bu setee ñeyal la kenn ci sa jamono, am nga la nga doon ut, mu ne loolu liñ ci jublu mooy Yàlla. Mu daal di nag ne wa safaauhu maxqul gayri wal gayriya. Mu ne sell googu nag liñ ci jublu mooy nga dàq fa lépp loo xam ne lenn la wala kenn la, Yàllay kese des. Maanaam da nga naan dara amut, Yàlla rek a am. Da nga naan dara amut, Yàlla rek a am. Subaa loo gisati rek jàppal ne loolu Yàlla la. Mu daal di ne da ngay naan laa ayna wala kayfa wala nisbata wala tawahuma wala rasma wala ittisaala wala infisaala illa huwa fiihi minhu anhu lahu bihi. Maa da nga yegg ba nga xam ne da ngay jàpp ne doo naan ayna, ana nangam, wala naka la, wala askane, wala foog, wala yu mel noonu. Da nga naan daal dara amut rek ci gàttal.
Mu daa di ne soo ne dara amut, da nga naan lu dul borom bi tabaraka wa taala. Mu ne foofu nag hada nas ragma annahu yuhimu waxdat al wujud illa annahu fi lxulul. Mu ne texte bi dëgg la, boo koy xool li ngay seetlu mooy ne texte bi si waxdatul wujud lay wax. Mu ne waaye boo ko seetloo dëgg-dëgg di nga xam ne ci xulul lay wax. Mu indi ñaari firnde yu wane ne texte bi ci xulul lay wax. Xulul mooy wàccuk borom bi tabaraka wa taala ci mbindeef. Benn bu njëkk bi wane ne texte bi ci xulul la mooy at taxsiisu fi jaalihi al uluhiyata simatan li dalika al waxid alladi safa, mooy jagle gi nga xam ne moom la indi jagleel ko ak nekk Yàlla ci kenn kooku nga xam ne moom moo wax ne sell na. Te bokk na ci teqale yi nga xam ne yu ñu xam la ci di teqale diggante xulul ak littihaad. Bokk na ci xulul mooy da ngay jagleel wàccug Yàlla gi ci lenn ci ay jëmm. Waaw, ci lenn ci ay jëmm. Moom doo jàpp ne lépp mooy moom, waaye bokk na ci xeeti xulul yi da ngay jàpp ne waa ji maqaamaam kowe na, sellal na boppam, setal ko ba yegg ci bennoo ak borom bi tabaraka wa taala. Waaye nag duwut ne yëpp yëpp nga wax ne moom la. Amma waxdatul wujud nag moom da nga naan lépp lenn rek la moom. Mu ne loolu moo tax kenn ci kilifa yi sufiyanke yi dañ koo laaj ne ko waaw, ñi nga xam dañoo gëm waxdatul wujud, ñu ne ko waaw, mal farqu baynakum wa bayna nasara? Ñu ne ko waaw, yéen lu leen teqaleeg nasaraan bi? Yéen nasaraan nee na Isa Yàlla la, yéen ngeen ne lépp Yàlla la. Qaala an nasara xassasu. Mu ne ah, nasaraan bi de ñoom dañ koo jagleel, dañoo jagleel xulul, dañ ne Isa suñ borom tabaraka wa taala daa wàcc ci moom. Amma ñoom nag ñii nga xam ne dañoo gëm lii nga xam ne mooy waxdatul wujud, ñoom dañuy wax ne lépp lenn la, lépp lenn la, maanaam lépp Yàlla la, xaj yeeg golo yeeg mbaam xuux yeeg yépp dañ naan Yàlla la. Waaw, nga seet rek mbir yi ni mu doyee waar, loo xam ne nasaraan bi ñoom dañoo wax ne si Isa lañ ko emale, te borom bi tabaraka wa taala ne ñi nga xam ne wax nañ ne Isa mooy Yàlla, borom bi ne na ñooñu weddi nañ. Waaw, nit mën a dem nag ba yegg ci moom, waxuma nit ku baax, waaye ku baax ak ku bon ak lu rafet ak lu ñaaw ak lu salteek lu tilim ak xaj ak golo ak mbaam ak yépp lañ daa di boole rek ne moom mooy Yàlla. Loolu lu doy waar la. Mu ne lii wane ne ba tey, luy wane ba tey ne texte boobu ci xulul la, duut ci waxdatul wujud, mooy alxaalatu allati wasafa biha hada al maqaam, maanaam ni mu melalee maqaama bi di laa ayna wala kayfa wala nisbata. Mu ne bem agsi ci wala infisaal, mu ne ila huna yastawi fihi alxulul wal waxda. Foofu nag xulul ak waxdatul wujud ñoom ñoo fay em, ndax amul dara lu leen utale foofu. Waaye bam dafa mel ni bi mu yëgee ne léegi wax ji manees na see déggee waxdatul wujud, daf ko taxsiis, mu daal di ne illa huwa fiihi, lu mooy Yàlla mu ngi ca, lu mooy Yàlla mu ngi ca. Kon loolu dafay wane ne texte bi ci xulul la, dontu ne li feeñ mooy ne ci waxdatul wujud la. Waaye sax nag waa ci kanam tuuti xam naa dinaa indi beneen texte incha allah boo xam ne it bu fés la ci waxdatul wujud ba tey, fekk dañ koy jëlee ci Jawaahirul Maani. Cheikh bi mu ne wa shaahidu annahu nasaxa almurida bi an yalzama alcheikh alladi yucaasiruhu Sharitata an yakuna dalika cheikhi qad safa. Mu ne texte bi li muy leeral mooy day dénk taalibe bi nga xam ne moo na ma suubu yoonu sufiyanke, mu daal di tëqu sëriñ bi nga xam ne jamono wante naag moom, waaye nag sëriñ ba na doon koo xam ne xat safa, na doon koo xam ne ku set la, ku sell la. Set ak sell googu nag moom ni mu ko firee mooy faaw mu effacé al xeyru wal xeyriya, maanaam mu gëm ne dara amu fi, Yàlla rek a fi am. Te loolu feddaliwaat na ko ci jeneen waxam joo xam ne wax na ko ci littihaad, wax jooja moom ci littihaad la, mu ne wa huwa mutaalaatu alxaqaiqi bila xijabin wala xususiya wala baqaa lil gayri wal gayriyati aynan wala atharan, wa huwa maqaamu saxqi wal maxqi wa dakki wa fanaai alfanaa, fa laysa fi hada illa muaayanat alxaqi fi lxaqi bilxaq. Daa di indi bayit bi nga xam ne day wax ne falam yabqa illa Allaha la shay'a gayrahu fama thamma mawsulun wala thamma waasilu. Loolu nag moom ittihaad lay tegtale, mooy bennoo ak Yàlla, ndax dafa wax ne su boobaa mooy nga yër dëggi-dëggi mbir yi te doo am benn kiiraay, benn jagle du si am, lenn wala kenn dootu fa des, moo xam jëmmu la wala jeexital la. Mu daal di ko firi nag ne loolu mooy maqaamu saxqi wal maxq, yooyu mooy effacé ak jeexal lépp loo xam ne moo fi nekkoon. Fanaaw bañ doon wax sax fii fanaaul fanaa la indi. Loolu nag bu xasee am moom, kon lépp lu fi desati rek Yàlla la. Moo tax mu indi bayit bi ne falam yabqa illa Allah la shay'a ghayru, kon Yàlla rek a fii des, dara dootu fi des lu dul moom. Daa dina fa ma thamma mawsulun wala thamma waasilu, amut ku ñu naan moo yegg ak ku ñu naan moom lañ yegg ci moom, kon lépp rek daa dina mujj nekk benn. Su ko defee nag borom martaba boobu nag moom la ñuy tuddee alkabir. Borom martaba boobu nga xam ne dem na ba yegg ci wahdatul wujud, alkabir la ñu koy tuddee. Su ko defee nag ñu ne taalibe bi su gisee ku mel noonu na jël boppam nag daa di ko sànni ca kanamam, dégg nga, mel ni néew ni muy mel ci kanam ki nga xam ne moom moo koy sang, du amati tànn, du amati coobare, du amati bëgg-bëgg. Kon defe naa nas boobu, texte boobu wane na bu baax a baax ne mutaaxiruuna yi ci waa tasawuf ñu si bari gëm nañ waxdatul wujud. Ba tey cheikh bi toxalaat ci Abdul Munim Xifni, mu wax ci yéeféer yi ne, balaa may ñëw sax ma toxal benn texte boo xam ne xëy na nekkut sax si téere bi, dëgg la, waaye moom it si waxdatul wujud la, te it mu ngi ci téere bi di Jawaahirul Maani. Dafa wax foofu moom cheikh bi ne fa kullu aabidin aw saajidin li gayri llahi fi zahir fama abada wala sajada illa lillahi taala li annahu huwa almutajalli fi tilka al albaasi. Nee na képp koo xam ne day jaamu wala muy sujootal lenn lu dul Yàlla, nee na kooku loolu ci zahir rek la, waaye dëgg-dëgg moom Yàlla lay sujootal. Maanaam kii jaamu xërëm gi di ko sujootal wala xàmbu gi wala yu mel noona, nee na kooku ci zahir da nga naan jaamuwut Yàlla, sujootalut Yàlla, waaye ci baatin dëgg-dëgg nee na kooka Yàlla lay sujootal te itam Yàlla lay jaamu. Loolu moo tax ba mu demee ba sa wax ji fa muy daanoo, mu daal di indi innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni, ak mu daal di ne wal ilahu fi lugati huwa al maabudu bil xaq. Mu ne baatu ilah ci luga mooy ku ñu jaamu ci dëgg. Mu daal di ne wa qawluhu la ilaha illa ana yaani la maabuda gayri, amut ku ñuy jaamu ku dut moom. Seetal lool, la maabuda gayri, amut ku ñuy jaamu ku. Wa in abada al awthaana man abadaha fa ma abada gayri. Mu ne même ñi nga xam ne dañuy jaamu xërëm yi, dëgg-dëgg man mii la ñuy jaamu, jaamu wuñ leneen. Wala tawajjahu bil xuduui wa tadalluli li gayri, toroxlu ga ñuy ànd ak suufel seen bopp ga, wàcce seen bopp ga yépp, nee na teewut man la ñuy jaamu. Kon loolu yépp, texte yooyu ak yi passé woon yépp daan ko mën a fekk ci Jawaahirul Maani. Abdul Munim Xifni moom itam bokk na si ñi nga xam ne joxoñ nañ leen si waxdatul wujud bi, ndax moom dafa wax ci yéeféer yi ne abadullaha taala bi zaat. Nee na yéeféer yi nga xam ne dañuy jaamu leneen lu dul Yàlla, dëgg-dëgg Yàlla rek la ñuy jaamu, Yàlla rek la ñuy jaamu. Ndax dañ ne Ndax daf ne Yàlla mooy xaqiqatul wujud bi, maanaam am gi dëgg-dëggam mooy Yàlla. Te kuffaar yi di yéeféer yi, ñoom ci wujud bi lañ bokk, te Yàlla mooy seen dëgg-dëgg. Kon nag ñoom su fekkee ne jaamuwuñ Yàlla it, leneen la ñuy jaamu, loola it jaamu Yàlla la ba tey. Seetal wax jooju rek. Moo tax cheikh bi ne wa hada nassun sarixun fi waxdatil wujud. Mu ne lu lii texte la boo xam ne bu leer naññ la ba tey si waxdatul wujud. Te li muy jëriñ moom texte boobu mooy ne borom bi tabaraka wa taala mooy dëgg-dëgg bépp mbir. Yéeféer yaag ya ñuy jaamoo yépp ci loola rek la dugg. Moo xam doomu aadama la jaamu, moo xam weer nga jaamu, wala jant wala xërëm, ñoom ñëpp ci dëgg-dëgg Yàlla rek la ñuy jaamu. Man nag doon naa xaar lool ci nguur soosu nga xam ne moom da doon topp téere bi. Bi ma ko déggee muy wax ci bunt bi, jàppoon naa ne dëgg-dëgg bu àccee ci waxu ñii dana ko jox yitte, waaye moom jegewul leen sax, tuddut seeni tur sax, daanaka da leen a sori lool, ndax wax ji dafa leer naññi ci waxdatul wujud, dafa leer naññi ci waxdatul wujud. Xam naa moo tax mu bañ a gàcceel ñi nga xam ne ñoo koy déglu, mu bañ leen a gàcceel si jàngat texte yu mel nii, mu daal di seet la nga xam ne ab sëriñam lañ sa tudd rek, mu daal di jukki loola, la sa des mu daal di gaaw noonu romb ko, ndax yooye sax moom moo gën a leerati, waaye da ko romb noonu rek, mel ni koo xam ne gisu ko daal. Nee na amma Abdurrahman Badawi faqad rahaba bi fikrati alxululi alsuufi tarxiban xaaran waltamasa lahu ma yubarriruh. Nee na kii ñuy wax Abdurrahman Badawi, kooku moom yaatal na lool xalaat bi nga xam ne mooy xulul, te kontaan si lool te bég si, waaye sax nag da koy jéem a layal nag. Moom Abdurahman Badawi moom dafa wax ne xulul manis naa jàpp ne mooy lu bees li nga xam ne tasawuf jullit ñi indi na ko, ndax mu ne lii nga xam ne mooy alwajdu, di yëg-yëg, wa talabul ittihaad, sàkkoo bennoog Yàlla, wa sukur ak mandite, yooyu yëpp ay baati tasawuf la, ay baat la yoo xam ne sufiyanke yi ñoo koy jëfandikoo. Nee na kulluha tuujadu fi anwaai tasawuf al uxra, yooyu yëpp boo duggee ci yeneen tasawuf yi nga xam ne jiitu woon na lislaam, manees nga ko faa fekk. Mu ne waaye nag lii nga xam ne mooy weccoo ay étape ci diggante jaam bi ak Yàlla, ak it nag di ko jox ndigal itam nag léeg-léeg mu mën a taxaw nag ne man maa Yàlla, ana Allah, bi siixatil mutakallim, mën a wax ne man maa Yàlla. Nee na lii nag mooy lu bees loo xam ne nag moom tasawufu lislaam moo ko indi nag. Waaw, tasawufu lislaam moo ko indi, ndax nee na distance bi nekkoon ci diggante Yàlla ak jaam wi, distance boobu dafa sori. Waaw, mu ne kon tasawuf nag moom moo fexe ñaari distance yooyu nga xam ne dafa nekkoon ci diggante Yàlla ak jaam bi, moom moo fexe bennale leen. Ndax nee na sharia moom danaan jaam jaam la, mbindeef mbindeef la, Yàlla Yàlla la. Mu ne nag distance boobu dafa sori, dañoo war a fexe ñu jegeel ko. Mu ne nag li nga xam ne moo war a ñëw jegeel ko, bennale ko, loolu mooy alxaqiqatu suufiya. Subhanallah, lu Yàlla suril, Yàlla mi wàccee sharia moom nee na mbindeef mbindeef la, Yàlla Yàlla la, Yàlla suril ko, tasawuf war a ñëw moom pour bennale ko, jegelante ko. Loolu de xanaa damay bàyyi rek ñiy déglu ñu seet ñoom ban analyse lañ siy def ak nan lañ koy déggee. Mu ne kon xaqiqatu suufiya moom moo war a ñëw daa di bennale diggante boobu nga xam ne diggantele boo xam ne bu sori la. Mu daa di ne soo seetee ci almasihiya di diina nasaraan bi, nee na diggale googu dippi njëlbeen ga, diggale boobu daal nekkoon na loo xam ne lu doy waar la ci diggante Yàlla ak mbindeef yi, ci diggante Yàlla ak mbindeef gi. Waaye mu ne bi nga xamee ne ñëw nañ ci état bu bennale ko, dem ba jàpp ne borom bi tabaraka wa taala Dafa wàcc ci Isa. Nee na loola mooy la nga xam ne lu am solo la ci biir almasihiya. Léegi nag cheikh bi foofu mu tënk wax ji nga xam ne moom la Abdurahman Badawi wax. Xam nga Abdurahman waxam ji lu garaaw a garaaw la. Mu ne dañuy seetlu ne ann alxulula huwa al unsuru aljadid alladi ata bihi ma yusamma bi tasawuf al islami. Maanaam xulul mooy lu bees loo xam ne tasawuf al islami indi na ko. Ñaareel bi, ann shariata al islamiya atat bilguluwi fi taamiqi shuqati bayna al insani wallah. Sharia, xoolal tuuma gu mag gi rek, sharia ci boppam dafa ñëwoon pour sorile diggante Yàlla ak doom aadama, da doon soril diggante Yàlla ak doom aadama, te loolu moo war a am. Yàlla, Yàlla, Yàlla la, nit nit la, mënuñoo nekk benn. Ñetteel bi mu ne ann alxaqiqata suufiya lacibat dawran xatiran fi aljanib almudaad xatta raddat lil insani bada xuquqihi fi lilahiyati. Mu ne dëgg-dëggi tasawuf nag moom suyee na rôle boo xam ne bu am solo la ci geneen wet ga, maanaam dafa mel ni da doon xeexal doomu aadama pour sharia li mu ko xaj noonu ne ko doo mën a nekk Yàlla, doo mën a yegg ci martaba Yàlla. Dafa mel ni loolu moo naqadi alxaqiqatu suufiya, mu ñëw xeex ba delloo doomu aadama sañ-sañam yooya ak yelleefam yooya, ba doomu aadama sañ a taxaw di wax ne man maay Yàlla. Abdurahman Badawi moom, kii moom nit la koo xam ne ni mu xóotee ci difandar waxdatul wujud moom ëpp na lool. Waaw, nga xam ne lay jubluwaay ba rek moo yëkkati doomu aadama yóbbu ko ci maqaama uluhiya, maanaam ci palaasu Yàlla yaa. Su ko defee it liñ seggee ci waxam ji mooy pas-pas bii di aqidatu nasraniya mooy bi nga xam ne dafa digg doomu, mu ne dippi njëlbeen nga ci yàllaal doom aadama. Mu ne loolu moo tax suufiye yi nga xam ne ñoo nekk ci nasaraan bi aajo woowuñ di indiwaat beneen xalaat boo xam ne dañ naan laahuut dafa wàcc si naasuut ak yooyu, aajo wuñ ko woon ñoom, ndax loola mu nga woon fa ñoom. Waaye cheikh bi foofu def taxawu seetlu, mu ne wax ji mu wax ne munzul bidaaya, nee na loolu talbiis la, lëntal la. Li mu ne loola dippi sa njëlbeen nga, mais ne dafa ànd ak diina nasaara dippi Yàlla yónni yontu Yàlla Isa, loolu dafa ànd ak moom. Cheikh bi nee na loolu ak lëntal la, ndax diina nasaraan diina la joo xam ne ba ko suñ borom di yónni yonent Yàlla Isa alayhi salaam, diina la joo xam ne ju set la ci pas-pas bii ñuy wax at tathlith, mooy def Yàlla muy ñett, def Isa Yàlla, def yaayam Yàlla, def suñ borom tabaraka wa taala muy Yàlla. Daf si setoon lool. Te it nag mboolem diina bépp yonent bu Yàlla yónni rek subhanahu wa taala, la muy woo nitam ña mooy an ibudullaha ma lakum min ilahin gayru, maanaam jaamu leen Yàlla, amul jeneen Yàlla ju ngeen war a jaamu ku dul borom bi tabaraka wa taala. Kon benn diina mosul indi ne doomu aadama bi nañ ko yëkkati bem romb place bi nga xam ne fa lañ ko war a yemale. Amul benn diina boo xam ne mos na jàngale loolu. Waaye ki nga xam ne moom moo ko indi ci diina nasaara mooy Shaul mi nga xam ne ab juif la woon, ab yahud la, ñu di ko wooyee Bulus ar Rasul. Loolu mu ngi nekkoon ci atu 325, mooy ki nga xam ne moom moo dugal pas-pas bii foofu. Su ko defee keneen ki nga xam ne it cité nañ ko ba tey ci seen mbind manees na saa déggee waxdatul wujud, mooy comme ni ma ko waxoon di Cheikh Ibrahima Niass. Moom it ci genn ñaan goo xam ne mu ngi ko doon bind, dégg nañ ko wala gis nañ fa mu ngi wax ne warzuqna xutbaaniyata kulli xutbin wa fardaaniyata kulli fardin wa gawthiyata kulli gawthin. Wax jooja continué na bem agsi si wa turqiyana biha, nga yéegee ñu bi salaati alfatih la si jublu, ila xadrati alfatixi alxaatimi wa tutmisana fi muhammadiyatiha alahmadiya wa turqiyana biha ya allahu ila xadrati siyadati almutlaqa alshadajiya xadrati aluluhiyati xadrati alwaxidi alahad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Loolu Mu ngi bokk ci yenn ci ay xeeti ñaan yoo xam ne moom daan na ko ñaane. Mu ngi ci téere bu ñuy wax Asirru al Akbar. Asirru al Akbar, foofu boo seetloo ñaan gi, mu ngi dalee ci sàkku al qutbaaniya ak al xawsiya. Yooyu nag martaba la ci biir tasawuf, dem ba yegg ci annubuwa ak yonentiya, dem ba jeexee ci al uluhiya, muy Yàlla yaa subhanahu wa taala. Loolu nag boo ko seetlee, bu seetloo, seetantal ko bu baax a baax, da nga xam ne it loola day jàngale li nga xam ne mooy waxdatul wujud. Kon su ko defee, incha Allahu tabaraka wa taala, foofu la ñuy taxaw ba beneen yoon. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatu.